Mbokk yi seetaan MMD Média, asalaamaaleykum. Démb dañu mettitlu 13 Sénégalais nekk ci Chine, ci Wuhan, bëgg ñu rapatrier leen. Kenn indiwu leen ndax bañ ñu contaminer population bu Sénégal. Au moment où coronavirus bi ñëw fii ci Sénégal, ñi nga fi indeegum ñëpp ñëpp ay Français lañu, te France la ñu bàyyeekoo. Ñu bañ ko contaminer suñu askan ba tax ñu bàyyi suñu ay doom ci Chine, accepté benn avion bu wàcc Cap Skirring ak 144 touristes. Démb wax nañu ko, def ko benn vidéo, ñëpp jot si, ku nekk ak appréciation bi nga ci am, ku nekk ak commentaire bi nga ci am. Ci biir commentaire yi nag, am na ñoo xam ni dañu comprendre wul, parce que nee nañu bu ñu rapatrier ñi nekk Chine, rapatrier ñi nekk Italie, rapatrier ñi nekk France ak yeneen réew yi am coronavirus. Dama foog ni wax ak loo nekk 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 politicien ak loo bëgg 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 saaga nit ki, il faut nga logique ci sa ay démarches. Sénégal fukki doom amul, 13 doomu Chine. Sénégalais yi nekk Chine ëpp nañu 13. Mais ca Wuhan, doon province bi nga xam ni fa la wopp ji commencé te nit ñi fa la ñu doon deewee, 10 doomu Sénégal ak ñett fa nekk, te ñoom ñëpp ay étudiants lañu, dañuy jàng. Ñooñu ñoo demandé ñu rapatrier leen, parce que demaluñu fa seen bopp pour liggéey, amuñu xaalis, amuñu koom-koom, dañuy jàngi woon, ay étudiants lañu. Ñoo demandé ñu rapatrier leen. Yaa xayti mu laana, ndax fa ñu nekkoon dañu leen a mettre en quarantaine, xamuñu ko. Loolu leer na. Bokkut ak rapatrier sénégalais yi nekk Chine, bokkut ak rapatrier sénégalais yi nekk Italie. Mënul tee sénégalais yi génn bu fekkente ni bi réew yi ñuy dem permettre nañu leen ñu dem, parce que Mauritanie gi am fayda bi benn avion jógee Italie yëpp ay Italiens ñëw fa te respecté wuñu normes yi ñu leen wax, dañu leen a wàññiwaat ñu ñibbi. Kon ñun bu ñu ñàkkee fayda nañ ko nangu. Ñun Sénégal, dama ni li am échec la bu ñu gàntal 13 sénégalais yi nekk ci Wuhan ñu ñëw fii ndax bañ ñu contaminer Sénégal, et alors ñu accepté 144 tubaab. Loolu, je maintiens mes propos, te ñépp ñu am xel nangu nañu ak man, ñépp ñu dëgg soxol nangu nañu ak man ci li ma wax. Du sénégalais yi nekk Chine ñoo demandé ñu indi leen. 13 étudiants yi nekk ci université ci Wuhan ñu demandé ñu indi leen. Ñooñu la seen bàyyi di def ay conférence de presse ngir am jaaxle ci seen ay doom. Ñooñu la seen ay mbokk jaaxle. Ñooñu la ñu mettre en quarantaine, mënuñoo dem ci beneen province, mënuñoo jógee faneen dem faneen, ñu tëju ci benn place. Ñooñu ñooy demandé ñu rapatrier leen. Du sénégalais yi nekk ci Chine, 13 étudiants yi nekk ci université yi nekk foofee ci Wuhan. Lan la ñuy déggee? Nopp lu ñuy xalaate xel, wala la ñuy topp suñu nafsu, wala nekk ay politique? Ñun politique wuñu, gouvernement intéressé wuñu, daraa ñu intéressé wu lu dul fi askan wi féete, foofu la ñuy féete. Luñ ci góobee gar ko. Ñun toujours dañuy ànd ak peuple sénégalais. Li jaadu loolu la ñuy wax, te li ñuy xalaat aussi leen la ñuy wax. Duñ ci bind, duñ ci dellu gannaaw yoota. Sénégalais yi doon demandé ñu indi leen ñu nekk Chine, du ñëpp, 13 étudiants lay nekk ci Wuhan. Xanaa loolu leer na léegi. Ñooñu nag, bu ñu leen gàntalee indi leen pour ba ñu contaminer suñu askan, alors que Français yi am 144 yi ñëw au moment où ñoom dong ñoo fi indi wopp ji, dinañu samp ay question ndax mun nañoo def ni Mauritanie def ci avion bi bàyyee ko woon Italie. Bu ñu la wóoluwul, doo fi wàcc. Léegi nag, comme ku nekk ni nga déggee ak li la arrangé ci wàllu politique, noonu ngay interpréter. Kiy wax nga saaga ko bu fekkee li muy wax arrangé wu la, kiy wax nga tëj loo ko gémmañam, donte moo la gën a maîtriser sujet bi muy wax. Sénégal moo bindoo noonu. Comprendre nañu ni saa bu match football amee, ñun ñëpp ay entraîneur la ñuy doon. Saa bu wopp amee, ñun ñëpp ay médecin la ñuy doon. Saa bu masala wàccee, ñun ñëpp ay oustaz la ñuy doon. Ça se comprend, grawul. Moo tax nag ñun ñoo opté di wax, mooy suñu gagne-pain, mooy suñu liggéey wax, d'accord. Waaye yal nañu Yàlla dimbali ba bu ñu am inzilaq lisaan, bu ñu glissé ci làmmañ. Yal nañu Yàlla dimbali ba bu ñu wax loolu dëgg. C'est l'essentiel. Nañ continuer nekk ci dëgg. Des leen ànd ak MMD Média. Jaa ngeen jëf.